أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi di seetaan fii ci canal Banlieue TV, ci seen émission bii di Ndaw ak Diinoom, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, moom mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di amaat mbégte ak contentement ñu ñëwaat jàkkaarloowaat yéen ci émission bi ngeen xam ne moom lañ leen tàmmaloon baax di leen ko baaxee chaque semaine. Mu bari woon lool ñu doon woote di ko laaj lu tax mu gëj a am. Ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax, waaye nekkoon ci ay yitte ak ñu may ñu tuuti rek ñu noppalu tuuti. Loolu mënul ñàkk ci doomu aadama, léeg-léeg mu dallu, léeg-léeg mu noppalu. Alaa kulli xaalin, amaan na mbégte ñëw ko jàkkaarloowaat ak yéen, ñëw fekk tamit ay mbir ak i yoo xam ne mi ngi am ci dëkk bi lu baree bare, bari ay coow, bari ay lu ne, waaye rawatina bi nga xam ne moom la nekk jamono ji nga xam ne mooy wàllum élection yi, campagne bi yi nga siy dégg lool, mu bari ay coow, bari ay fitna ci benn mbir boo xam ne mooy kaay ma jiite leen wala kaay jiite ñu, kaay ma nekk seen masul, seenu jaam wala seenu mbindaan. Yaakaar naa warul indi ay fitna, warul indi ay tamit ay xeex ak xuloo ak ay yàq. Kon dafay baax léeg-léeg tamit ñuy dellu fi nga xam ne mooy sunu njariñ àdduna ak alaaxira, mooy suñu diine. Nga xam ne lépp lu ñuy dugg rek moom mooy ki war a guider, mooy ki ñu war a teg ci yoon, ñu xam nan lañ siy duggee ak nan lañ siy nekkee. Kon daal ñu xam ni wàllum vote wala élection wala laaj nguur wala sàkk nguur warul yóbbe nit ki muy yàq wala muy tooñ, ndax jullit dafay araam ci mbokkum jullitam, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Nee na jullit dëgg mooy jullit bi nga xam ni ay mbokki jullitam, ay moroomu jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ ci loxoom, mucc nañ ci làmmiñam, du leen sosal, du leen jëw, du leen saaga, du yàq seen der ngir ay intérêt boppam. Kon jamono ji ngay xas wala jamono ji ngay saaga wala jamono ji ngay tuumaal ab candidat wala candidat ab jàmbur, bàyyil xel ni moom moomee de yow li ngay def daganul ci yow, rawatina bu fekkee ki ngay jëmee kàddu gi jullit la ak lu ñu ko mën a waxal, comme mi ngi nekk jullit rek, jullit lay mën a doon. Waaye tamit sa loxo dafay xaraam ci ñoom nga yàq alalam wala nga dóor ko wala nga def leen. Kon ñi nga xam ñoo yor ay ngànnaay wala yor ay yet wala ay xeer ngir falu, nan bàyyi xel bu baax a baax loolee ñuy def dagan ci ñoom. Muaz ibnu Jabal, keroog bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yónni Yaman, bokk na dénkaan yi mu ko joxoon ni ko wax: xamal leen dan maa digal ma xeex ak nit ñi ban wax laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Mu ne waaye da nga xam ne bu nu waxee loolu nag araam na ci yow seen alal ak seen deret, araam na ñu tuur ko. Du dagan ci benn jullit boo xam ni gëm na Yàlla, gëm yonent, muy tuur deretu mbokk jullitam wala muy yàq alalu mbokk jullitam. Kon daal ñu xam ni lii nga xam ni mooy dal ak kóolute ak sécurité, loolu responsable la boo xam ne ñépp la war. Dina raw ki topp candidat bi nekk ci ginnaawam di ko soññi, parce que Yàlla moom mooy def nit mu bëgg nit, waaye bëgg nit ki warulaa poussé ngay def yenn yi. Kon na ngeen xam ni dal wala saxal kóolute ak lii di sécurité, loolu responsable ñépp la, moo xam ki toppe ak ki nu topp. Ki nu topp na xam ne am na masuuliya bu rëy a rëy, mooy responsable bu rëy a rëy. Xale yi topp ci ginnaawam, moo xam ay xale yu am doole wala ay mag, na leen di gën a ñaax si ñuy sàmm sécurité dëkk bi ak dalu dëkk bi, parce que si dalu dëkk bi ak sécurité dëkk bi, si loolu la mën a faloo, si loolu la mën a am nguur yor ko si ndal goo xam ne dal gu yor gu rafet la, yor gu am ndal. Waaye nan xam ne tamit maytu tooñ Ak yàq. Loolu mbir la moo xam ne mbir mu war la ci mbooleem jullit, mbooleem koo xam dëkk nga ci dëkk wala ci réew mi, nga sàmm loolee, nga moytu loolee. Ñu xam ni tamit lii di nguur, borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki koy joxe, mooy ki koy maye. Moom borom bi moom moo ko jël moomal ko boppam. Nguur gi sax, nguur gi xam du jeex mukk, mooy nguuru borom bi subhaanahu wa taala. Si nguur googee da lay jël di dénkaane, comme ni mu ko waxee si aaya mu ne: xulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Mu ne wax leen ni borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki yor nguur, waaye moom mooy ki jox nguur ku ko neex. Coow li li muy bari bari bari, biir bi li muy bari bari, moom borom bi subhaanahu wa taala xam na kan moo war a yore mairie wala kan moo war a yore ëllëg réew mi, te bu jotee dina ko teg ci réew mi. Loolu nag kóolute la. Kon li ngay def lépp ay sabab rek la, ay sabablu pour am dara. Comme ni nga xamee ni sa wér-gu-yaram borom bi subhaanahu wa taala mooy ki ko yore, sa dund sa nekk fi borom bi mooy ki ko yore. Waaye da ngay jóg léeg-léeg nga dem faju ji, léeg-léeg nga dem liggéey pour am loo lekk. Loolu sabab rek la pour am li nga bëgg. Waaye mbir bi finalité bi wala cëppaandaw ga si kenn dong la yor la nekk, moom kese moom mooy ki ko mën a joxe, moom kese mooy ki ko mën a teg. Waaye moom tamit xam na kan la nguuram di jeex, xam na kan la ñuy yokkalaat mandaam ci maire yi wala duñ ko yokkalaat, waaye xam na kan lay rocci. Kon ngalawaay na ni bàyyi xel ci taxawaayu lislaam bu baax a baax a baax, te ñu xam ne tamit ki gën ci ki ñuy fal mooy koo xam ni am na diine. Na ni jiital mbir mi ci diine, waaye tamit koo xam ne am na ay jukko yu rafet. Diine nit ki de su xasee am, loo ko dénk na sa xel dal di du ko yàq, loo ko dénk du ko sàcc, loo ko dénk tamit du ko nekk koo xam da koy jalgati di ko defee nu mu ko neexee. Kon yow mi nga xam da ngay fal di voté, na nga bàyyi xel ci kan ngay voteel, ndax damay voté ak moom parce que jigéen na ma wala xam naa ko, wala kii diineem doy na ma. Ku ñuy dénk daal mbirum jullit ñi na bàyyi xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam dénk nañ ko mbirum jullit mu wor leen, kooku de safara moo gën a yey si moom. Kon ku ne am na responsabilité, kiy voté ak ki ñuy voteel, ñoom ñëpp nag war na si ñoom ñu xamaat bu baax a baax njàngale lislaam. Waaye ki gën si ki ñuy voté daal mooy borom diine ak borom jikko ju rafet, comme la aaya waxoon: inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Alqawiyu mooy ku am, ku xam li muy def, ñu jël place teg fa ka ko man, ka ko mérité. Xam-xam moo ko fay teg, waaye du aw judd wala ab xaritoo. Kon ki gën ki ñuy fal mooy ki xam liñ koy fal lan la, waaye mu nekk al amin, ku wóolu, koo xam ni luñ ko dénk du ko sànk, lu mu wax da koy def, su falaw dina dox ay kemtulaay kattanam pour yeggale loolee borom bi subhaanahu wa taala mu daal di koy yeggale. Kon daal mbokk yi, nan xam ne ñoo ngi si ay élection. Élection tamit day jeex, loo xam day jeex nag warul yàq dëkkandoo bi ak àndandoo bi. Kon nan ko rafetal, ñu dox ko ci jàmm. Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam moom moo am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, ñoo ngi koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ci dëkk bi jàmm, def ci tawféex ba élection yi jàll ci jàmm ak salaam, nit ñi defawaat seen yitte. Kon daal mbokk yi doon topp ci canal Banlieue TV ci seen émission bi di ndaw ak diineem, lii rek ay ndénkaan la yoo xam dañ koo indi woon rek di ko waxtaan ak suñuy mbokki jullit ak suñu mbokki ndaw. Incha allah noonu lañ koy fas yéenee tamit, lépp loo xam ni ay lu am la ci dëkk bi ñu ñëw wax suñuy ndénkaan, wax suñuy xalaat. Lu ci jub ci borom bi la, lu ci dëng ci ñun ñi. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di gërëm bu baax a baax seenu cameraman Ali Dieng ak ñi nga xam ñoo koy jàppale, ñoom Ilimaan ak ñoom ak seen DG Sagna, ñu jàpp si liggéey bu baax. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu kàttanal leen, dëgëral leen, def lii seen misaanu xasanaat. Innahu waliyu zalika wal xaadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.